Toog di noppi. Yow Kaliphone Sall, yow boo toogee nga ñëw naan da nga yéegal ay nit sa live, yow lan la sa problème? Lan la? Yow man ma nekk jigéen, nga nekk góor, wala yow lan la? Wala boog yow danga maa nopp? Tojol sa cortu ndey nga génn ci man ak sa kooyu lax yooyu te nga dem nga wuti liggéey. Est-ce que yaa ngi may dégg, yow Kaliphone Sall? Sa moroom yépp a ngi xëy di gont. Tojol sa cottu ndey nga dem Amazon ngay dundee arnaque noonu. Bërki dem boo njaay Eva Séduction 500 000 la la jox. May ma nii tuuti. Yaa ngi dégg? May ma nii tuuti. Man damay bloqué di, man maa ngi nii di damay bloqué de. 4 heures du matin laa yeewu. May ma nii tuuti, damay bloqué. Heure boo yeewoo, chaque jour, chaque jour buy live, yéen a ngi koy gis, moom moo may tooñ. Chaque jour buy live nga yéegal fa nit ñi. Yow tojol sa cottu ndey nga génn ci man, ubbi bi nga doon góor jigéen nga. Xaaral, may ma nii tuuti. Non, xam nga lan la? Kii dafa ñàkk jom, parce que yow góor gu toll ni yow, moomoo maa ngi lay nuyu. Yow góor gu toll ni yow, ah, yow mënoo live te tuddoo ma. Lan mooy sa yoon ci man? Yow man maa la ëpp jom, parce que yow amoo jom, xëyoo gontoo. Yow Kaliphone Sall, dangaa ñàkk fayda, dangaa toj sa cottu ndey, ñàkk fayda ngay def ak sa xuur yu xomaat yooyu. Man xam nga ma, damay toj sa cottu ndey. Tojal sa cottu ndey nga wuti liggéey, nga ëmb sa koo yooyu toog di live. Moo géet mi ngay yàq, moo géet moo la gën gën sa ndey. Moo géet moo la gën gën sa ndey. Dañ lay fay ngay live fal nit ñi. Barki démb Eva Séduction 500 000 la la jox, nga teg ko noonu bëgg a yàq Maam Njaay. Bu fekkee nag baxuur moo lay fay nga di ma yàq, pare naa pour toj sa cottu ndey. Xëyoo gontoo ngay def ak sa xuur yu lax yu xomaat yooyu. Yaa ngi noonu toog ràcc sa kooy yooyu di live. Xale bu góor bu toll ni yow, xam naa ne yaa ngi live fi mu toll noonu. Sa live boobu laay toj cottu ndeyam, wàcce wan la ne la man duma sa morom. Bu ma taalee dangay toj sa cottu ndey fay. Yow ñàkk nga fay da waay. Yow góor gu toll ni yow, yow heure boo jógee rek ci man ngay jóg, wala yow boog man dag maa nopp. Man boo ma nobee nobbu ma la, parce que sa kooy yi dafa lax. Yow lan la? Yow Dior Dieye mi nga xam ne sa yaay la sulli ci bàmmeel, Dior Dieye moo dem yow sulli sa ndey ci bàmmeel, ñu toj sa cottu ndey, sa ndey di nelaw ci bàmmeel, Dior Dieye simmi ko. Tey nga ñëw naan boo tay booy taal sa live, doo taal sa live. Un, deux, trois nga naan waa rox. Man damay ubbi sa lëfal ndey ngay def ak sa verre yooyu ngay mel ni lamaraana. Xam nga ma bu baax. Kattal sa ndey nga wuti liggéey. Yow Kaliphone Sall, ñàkk nga fayda torop, doomu cottu ndeyam. Yéen lan la? Da ngeen a bëgg ma publicité leen seen parfum? Kattuma ndeyam publicité baxuur promotion bi ngeen bëgg duma leen ko may. Man sama timbee ma téye woon, man mbubb biñ ma solal du man. Caga Paris nag, su ma wàccee ngoon laa koy tontu. Guerre bi commencé na. Samedi jox naa ko rendez-vous Paris. Et li may wax nii, bu ma liggéeyee ba wàcc damay dëbb dëkk bi. Yéen ñëpp invité naa leen. Man duma ragal, ragal nekkul ci man. Mais yow Kaliphone Sall, ubbil sa lëfal ndey nga wuti liggéey. Doo dëjëw ndeyam, xëyoo gontoo, dangay fanaanee live ba bët set, ëmb sa kooy yooyu, kattoo sa jabar. Heure bi ñëpp a ngi katt seen jabar, heure bi ñëpp a ngi tëdd seen jabar, nga ëmb sa xuur yu xomaat yooyu toog naan dangay kaa. Man boo ma tuddatee damay ubbi sa lëfal ndey, nga toj sa cottu ndey, manqué ak sa xuur yu xomaat yooyu ak sa kooy yu peer ngay def ak sa xuur yu didim. Nga war a wuti liggéey, nga perte noonu toog ci taatu jigéen ñi. Comme léegi jeeg nga, dangay kaa ñuy kaa, nga ubbi sa lëf. Damay toj sa cottu ndey. Man danga may yàbbi. Man Pikine laa dëkk, duma ragal. Fan yépp maa ngi leen di gis ngeen cëppi cëppi, damaa amul woon seen jot. Mais man xam ngeen ne ku ma ragal, ragaluma mbindeef. Dior Dieye nag caga Paris damaa toj cottu ndeyam, maa ko njëkk a attaqué, toj cottu ndeyam ba tuun gi di siit, mënatu koo muñ. Looloo tax mu génn. Dior kenn da koo nawloo. Yow Dior Dieye kenn da koo nawloo. Ki nga xamante ne kooy la moom, bu nit ñi di wut liggéey moom kooy lay wut. Cinq doom père différence. Chaque jour nga toj sa cottu ndey. Mbalit moo jot nga fat sa kër, jàpp fi sa liggéey da sa wujj daal di koy liggéey ba mu dee. Yow kan moo la nawloo? Yow Dior Dieye, sama day bu ma sànni ci dus bi sax la gën. Te ngoon bu ma wàccee di nga xam ne lépp dëgg la. Damay ñëw Paris samedi. Nawloo ma ak sama bakkanu doom, samedi maa ngi Paris. Da ngeen a bëgg kay, man nekkatuma ci ay toog di wax nii. Rendez-vous laa ko jox samedi Paris. Bu dee jigéen la te yor na data, samedi Paris.
Ku leen dëkk, yéen ñi dëkk Paris, jox naa leen rendez-vous Paris, na xool endroit bu ko neex. Waaw. Non, daa bëgg guerre. May wax mu naan day wut tim. Yow da nga iñaan. Yow mënoo am tim parce que yow tim boo am ñaan leen 25 euros. Tim boo am ñaan leen 10 euros. Yow duma sa moroom. Yow dangaa bëgg a dem Baxuur. Waaye yow kay doo dem, mais Rox nag ñaaw na yaay. Rox daal ku bëgg a dem Baxuur rek, tubaarikàlla, Rox ngay tendance. Ku bëgg a dem Baxuur rek, Rox ngay tendance, tëggal ko. Tooñu ma ko, defuma ko dara. Ma toj cottu ndeyam, ngeen ñëw naan ay jo, damay ubbi lëfal ndeyam ba muy laax di jaay. Te xoolal su ma wàccee, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Man duma ragal te ragal nekkul ci man, man néew buy dox laa. Te xam naa ne instant bi mu ngi ràcc dataam di nelaw parce que xëyul gontul. Man heure bi laa yeew pour préparer dem liggéeyi. Xam nga xëyul gontul, dataam bu xelli boobu Dior Dieye caga Paris. Yaa ngi ràcc sa data bu xelli bu nëb bu forox tëdd noonu di nelaw. Boo yeewoo di nga gis samay message te bu ma liggéeyee ba wàcc. Fi mu toll nii nanga wootoo maa wàcc de, parce que ci man ngay amee buzz. Waaye man di nga xamante ne foofu ngay toog sa 4.4 noo yooyu, man Paris laa lay fekk toj sa cottu ndey te jox naa la rendez-vous samedi. Yow nag Kaliphone Sall, yow kenn nawloowu la. Yow Kaliphone Sall, dangaa nekk góor yor say kooy, ëmb say kooy. Heure bii sa moroom yaa ngi jàpp di julli pour war a mën a dem liggéeyi. Kattal sa lëfal ndey nga wuti liggéey Amazon. Yow Dior Dieye fii la jàpp sa yaay daal di koy simmi ci bàmmeel bi di. Sa ndaya dee ba ñu suul ko ci bàmmeel, Dior Dieye toj sa cottu ndey fekk sa ndey ci bàmmeel bu sulli ko. Tey boo toogee ne moom ngay soutenir, xam nga ne loolu yow safewul. Yow Kaliphone, yow danga may bàyyi. Yow boo taalatee yow sa live, may ma nii tuuti, yow doo toog commentaire. Yow boo taalatee yow sa live, yow xaara, man maa ngi modéreel sama bopp. Yow Kaliphone, yow boo taalatee yow sa live danga may bàyyi. Te Kaliphone, yow bu dee góor nga, samedi jox naa la rendez-vous Paris. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wal kitaabi, jox naa la rendez-vous Paris. Bu dee góor nga, bu dee góor nga te nee nga kooy nga yor, jox ma sa adresse, damay ñëw ba France nga xam ne lépp dëgg la. Parce que instant bi xam ngeen lan moo fi war a jeex, di kee taxaw fee joxar maa jor joxar leen, kaay leen daje mu jeex benn yoon. Man nag samedi damay ñëw France. Li ngeen di toog naan da ngeen koy wax yépp, génn leen ngeen jàkkaarloo ñu kattante ay ndey mu jeex. Yow kenn dalaa nawloo, yow Kaliphone Sall, yow xëyoo gontoo. Maa ngi nii jigéen laa yor sama njaboot, mais damay xëy gontu. Yow amoo liggéey di xëyoo gontoo, ripaas ngay dunde. Foofu nga toog bërki démb Eva Séduction 500 000 la la fay, nga yégal ko sa live ne danga koy soutenir. Ngay saaga waale Maam Njaay, gëmoo lëfal ndeyam, xaalis nga gëm. Ubbil sa lëfal ndey Kaliphone Sall, saa boo yeewoo sa digg data ndey. Kaliphone Sall, saa boo yeewoo sa inaa duuxuru ndey mi nekk àllaaxira. Kaliphone Sall, saa boo yeewoo sa digg data ndey. Lii man mii maa la ko wax, te boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Jël naa sama tànk bi laax ko ci sa dëjjaw ndey bi nekk Italie ba nekk àllaaxira. Jël naa mbomb katt ko sa ndey, sa kooyu bàyyu lax yooyu nekk àllaaxira. Kaliphone Sall, doomu cottu ndeyam, yow danga maa mënta bàyyi. Heure boo jógee rek ñu katt sa ndey fay la. Yàkki la fay mamaanaa baxuur kooku faalew ma dëjjaw ndeyam. Xamoo leen ku tooñ ku fayu ngeen xam. Bi ñuy taf fii sama yaay mu dee ñu di ko taf dafa neexoon. Man nag sama fayu nag man day def effet. Bi ñuy taf sam papa mu dee dafa, bi ñuy taf sam papa mu dee dafa itam moom noonu ngeen di soutenir. Xam na ma damay toj cottu ndeyam, gis naa ko muy julli noonu naan yàlla na ma yàlla te nekk ci ginnaaw. Ouzin, ñëwal nga dëggal sa bopp, da nga doon saaga ay ndey. Sa julli boobu noonu ngay kat kattoo sa ndey julli benn yoon. Tojoo sa cottu ndey julli parce que yéefar nga, catholique nga, dangay naan sàngara, julli woo. May wax mu naan ay àq daa dal. Ban àq dal? Man maa ngi liggéey, maa ngi am sama xaalis, maa ngi sama santé, maa ngi ci sama yoon. Duma ragal nag, bu yeboo naa nekk benn nit, mais damay défendre sama bopp. Mais pour toog bi ngeen ma naan ma ay toogal bul wax, duma toog parce que ñii xamuñu ko toog. Sama tim nag moo ma téye woon naan ma toogal toogal. Takku naa ba mel ni naanaa, suba ma taal sama live, ginnaaw suba ma taal sama live, parce que lii dafa am lu nekk ci ginnaaw. Moo nekk ci ginnaaw pour bëgg a jaay ay baxuuram. Moo nekk ci ginnaaw pour bëgg a jaay. Caga Paris bu bëggee dem baxuur na dem baxuur. Caga Paris damaa attaqué te defuma ko dara pour bëgg a dem baxuur. Léegi man daal man maa nekk maanaam guy gu taaru gi, xale yi ci man la ñuy jàngee yéeg. Léegi daal ku mu bëgg a katt sa ndey jox la sa parfum wam deuxième soir yooyu, Rox ngay attaqué.
Bàyyiw ma, bu ma kenn ñaan, bu ma kenn ñaan, même sama bakkan bu dee dem sax damay joxe sama bakkan. Xoolal, bu dee sama bakkan day dem, xoolal, damay joxe sama bakkan. Moo nekk ci ginnaaw Kaliphone, nekk ci ginnaaw ñii ñëpp. Man nag dama la bëgg a xamal ne la sa julli googu mënul ci man cottu ndeyam, parce que amoo xol bu baax. Doomaraam nga yow, boo yoree xaalis yow tam xoolal kontaanoo, parce que sa xaalis defoo ci dara lu baax. Sa xaalis da ngay jël ngay fay. Man damaa fayu de. Ouzin Keita alias Jessica, bi ngay taf sama yaay mu dee dafa neexoon, bi ngay taf sam papa mu dee dafa neexloon. Jaaxle goo. Di nga julli ba dagg. Heure bu ma xëyee damay toj sa cottu ndey, bu ma yeewoo damay toj sa cottu ndey, duma la bàyyi benn yoon, parce que ñi nga tafoon te ñu dee, ah, ñoom ñoo ma leen gënal téeméeri yoon ak juróom. Yow fii nga taf sama yaay mu dee, même pas 3 jours nga taf sama yaay mu dee nga di ko saaga, nga taf sam papa mu dee nga di ko saaga. Tey ngay ñëw di saytaane di muuru naan ay dañ maa tooñ. Ubbil sa lëfal ndey, heure boo yeewoo yaag say baxuur, tojal sa cottu ndey. Yow boo amee xaalis tamit heureuse. Guerre bi nag balaa mënoon a neex nga dëggal sa bopp, ndax dëggaloo sa bopp. Dangaa nekk ci ay ginnaaw ni di leen may gaynde ak di leen fay pour man ñu may attaqué. Man kenn mënul ci man sarab ndeyam, kenn mënul ci man sarab ndeyam. Yow nag Kaliphone Sall, yow sama yow moom dama lay lijjanti ak sama bakkanu doom. Samedi damay ñëw Paris, te bu ma ñëwee Paris damay porter plainte, ndax dangaa taf Gibson de un. Su ma ñëwee samedi, samedi damay ñëw Paris, te bu ma ñëwee dinaa ñëw ba sa buntu kër, live en direct lañ koy def. Dinaa xam yow góor nga wala jigéen nga, parce que góor gu toll ne yow yor sa kooy yooyu ëmb ko, man nekk jigéen, jotew ma ak yow dara, jotew ma ak yow dara. Heure boo xëyee taal sa live ci man ngay nekk. Doomu cottu ndayam, doo dem nga katt sa jabar. Yow kattoo sa jabar, yow Kaliphone Sall. Heure bi ñëpp a ngi bëgg a jolle seen jabar, nga yor sa jabar kattoo ko, sa kooyu lax yooyu toj sa cottu ndey, toog daa di toog sa ñaari live yooyu. Bu ñu la joxee ñaari gaynde nga jàpp am rox su indi rox, te ma gën la, gën sa ndey, gën sa baay, ëpp la jom téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Damay katt kattee sa lëfal ndey ba nekk àllaaxira di nelaw. Yow Kaliphone Sall, yow ubbil sa lëfal ndey, yow dangaa tekki cottu ndeyam. Yow mi nga xamante ne da nga nekk ci nguur gi, fii nga jàpp Sonko nga di ko saaga, fii nga toog keroog Marème Faye Sall wéeb la 3 millions. Yow nga xamante ne ñaqu jàmbur yi ngay dundee, chantage ngay dundee, dañ laa fay pour nga yàq Mo Gates. Mo Gates moomu tey dama ne la Ouzin Keita Bambara, mais tey bu amee salon yi en tant que Mo Gates a tax mu am salon, parce que xaalis rek nga gëm. Heure bu ñu la joxee xaalis nga taf. Mo Gates mi nga taf moo gën sa ndey, gën sa baay. Ouzin Keita Bambara, mais bu amee salon, Mo Gates moo tax mu am salon, parce que moo toog di live mu baatare ko ñetti gaynde, mu xëy daal di koy retiré ci PayPal, mu nekk 900 euros, mu dem jënd ci benn salon wam. Moom fu ñuy yàqe Mo Gates waru fa woon a taxaw. Ouzin Keita, fu ñuy yàqe Mo Gates waru fa woon a taxaw, parce que ba muy def ay live rencontre boobu mu ngi am salon wam boo xamante ne ci néegam dañ koo sawa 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 saw ba ay sër lay jël di ko ci lal. Maa fekke la police bëgg. Mo Gates moo ñëw may ko trois gaynde ak benn universel. Ci la xëy dem jënd fa benn fauteuil bu 900 euros ak sama bakkanu ñaari doom yi. Su meublé këram googu, Yàlla ak Mo Gates a tax. Su meublé këram, Yàlla ak Mo Gates a tax. Mo Gates bu dee trian tamit gën na sa ndey, gën na sa baay. Doomu cottu ndeyam yi ngeen doon. Iñaana iñaan, ñàkk ngor ba bëgg a dee. May wax mu nekk ci commentaire yi naan vraiment nit mayul boppam. Tojol sa cottu ndey. Boo gore woon, Mo Gates moo la fi may ñetti gaynde ak benn universel, nga dem nga meuble sa kër, nga jënd fauteuil ak table à manger. Fi la ñu fekk ci live rencontre bi, ci live rencontre bi. Doomu xaraam, xëyoo gontoo ñu toj sa cottu ndey, fay la nga yàq nit ñi. Yow dangaa mën a xas kenn? Yow mënoo xas kenn, yow Kaliphone Sall, parce que yow li ngay def yow moom moo gën a yées. Góor day wuti lu muy def, góor day am jom, góor day wuti liggéey. Waaye nga katt sa ndey, ëmb sa kooy yooyu, takk sa veeri, toj cottu ndeyam yooyu. Góor jigéen bi nga doon, doomu xaraam, yow nga xamante ne ubbi nga, yow nga xam ne dañ lay sa ci ginnaaw lañ lay katt kattee, ci ginnaaw lañ lay katt kattee. Doomu cottu ndeyam, doomu xaraam, yow nga xamante ne xale bi nga, dama ne la sa modératrice, am na sa benn modérateur bu tudd Bamba fépp, Bamba partout, Bamba sëy ubbi bu mag, mu ngi Italie, mooy katt kattee sa dëjëw ndey. Xam nga ki ma lay wax bu baax. Sa modérateur bi tudd Bamba fépp, Bamba partout, Bamba sëy la tudd.
Ubbi international mooy sa modérateur, mooy katt kattee sa lëfal ndey. Bëggoo jigéen, góor nga bëgg, dañ lay défoncer. Ubbi nga góor jigéen nga kattal sa lëfal ndey, sa data ndey Kaliphone Sall. Heure boo yeewoo sa inaa duuxuru ndey Kaliphone Sall, sa dëjëw ndey Kaliphone Sall, sa kooyu baay, sa data ndey, doomu xaraam. Danga foog ne man dama la ragal, sa dëjëw ndey. Caga Paris moom bu ma xëyee suba laay ñëw ci moom. Yow Caga Paris, yow aw ma sa jot parce que yow da nga bëgg a langaamu. Yow kenn nawloowu la. Yow Caga Paris, yow kenn nawloowu la. Yow Pape Matar dalaa bàyyi ndax data buy xelli, dangaa frustré. Dëjëw ndeyam yoroo ko. Sa baay Saadoo Jéey moo mu way naan atum naa tànge la. Saadoo Jéey laay ubbi lëfal ndeyam, daggate kooyam yooyu, daa di koy def ak dot nga lekk ko. Yow sa ndey Suwaado Jéey ya ngee toog sonn ci benn néeg. Yow kattal sa ndey Joor Jéey. Yow sa ndey a ngi nee Suwaado Jéey lekkul naanul, ci benn néeg la dëkk. Yow kenn dalaa nawloo. Yow kenn dalaa nawloo. Caga bi nga doon quatre quatre doom père différence. Am nga doomu burkinabé, am nga doomu ivoirien, nga yor data boo xam ne autoroute à péage la. Nga nekk guy gu taaru gi, xale yi ci yow la ñuy jàngee yéeg. Yow kan moo la nawloo yow Dior Dieye? Yow kenn nawloowu la. Caga Paris, yow kan moo la nawloo? Yow barki démb nga toog fii di jooy bàngalaa Pape Matar. Yow nit ñi dañuy ñëw di wut xaalis, mais yow koy ngay jooy. Yow heure boo génnee jooy, barki démb nga fi ne da ngay bàyyi réseaux sociaux, da ngay xaru. Da ngay xaru. Lan moo tax kattoo sa ndey xaru? Doomu cottu ndeyam ji, yow kenn dalaa nawloo. Yow maa la gën aller retour. Doomu cot, yow yaa fi jël Ouzin Keita jiñ ko njaaloo. Yaa ko fi jiñ njaaloo de. Yaa fi jiñ njaaloo Ouzin Keita. Ouzin Keita alias Jessica, yaa ko fi jiñ njaaloo ne ko Alex Thiam katt na la ca Paris. Tey dangaa toog ne dangay baalu àq ndax xaalis. Yow dangaa gëm sa bopp. Yow dangaa gëm sa bopp. Maa ngi ba kattal sa cott ndey nga wuti liggéey. Jigéen nday am ambition. Xëyoo gontoo goroo yettoo. Yaa ngi dégg? Sa dëjëw ndey Saado Jéey, sa digg lëfal ndey Suwaado Jéey ma ca Sénégal toog Joor Jéey. Sa baay ba ca àllaaxira te mu woyoon atum naataange, atum Sénégal, sa ndey sa baay sàngaraa ko rey. Sa baay Saaloo Jéey dafa naan sàngara ba ko toj cottu ndeyam dee. May wax mu naan suñu baykat yi dañuy fo ak yéen, naan bu ceeb bi ñoree ñu dem seeti lee. Sa dëjëw ndey, sa papa nga xam ne waykatu mbarakata la, persona non grata, maxu poobar sax a ko tane. Yaa ngi dégg? Sa baay Saaloo Jéey àllaaxira sàngara moom moo ko fa yóbbu. Daa toj cottu ndeyam naan ba xuur yi dagg, xol ba dagg, mu katt ndeyam dee dee bu wow koŋ, toj cottu ndeyam. May wax muy way atub naa tànge naan baykat yi dañuy fo ak yéen, bu xaw ma jotee ñu ñëw seeti leen, naan atum naa tànge. Moom moo wayoon atum naa tànge. Doomu cottu ndeyam, yow kenn dalaa nawloo. May wax mu naan man gaynde laa. Yow dangaa nekk gaynde, yow ngay segg léegi joor comme que gaynde nga. Jox naa la rendez-vous samedi Paris. Nee nga gaynde nga ak sama bakkanu doom, jox naa la rendez-vous samedi Paris. Man duma waxantu, man lu ma wax dama koy def, parce que xam nga lu tax? Ticket mooy dem ak njëgu hôtel te yor naa ko. Léegi nag comme dafa toog ginnaaw ruqam boobu, jox naa la rendez-vous samedi Paris. Bu dee jigéen nga te lëf nga yor, génnal ma toj sa cottu ndey. Man nekkatuma ci ay ginnaaw caméra toog di wax hé hé hé, dépassé naa loolu. Pare ngi nii, soriw ma. Bu ma jëlee vol 55 minutes, 1h30 maa ngi Paris. Est-ce que yaa ngi dégg? Samedi damay dem Paris, yóbbu samay doom Disneyland, joxaale la rendez-vous, nga génn ma toj sa cottu ndey ba pare ñibbi si Allemagne. Man duma ragal de. Barki Seydina Muhammad, duma ragal. Pikine laa dëkk man. Sa yooyu nga taxaw noonu sa ginnaaw miir yooyu na nekkatuma ci yooyu. Rendez-vous laa la jox samedi Paris. Samedi maa ngi Paris. Ku ma fa dëgg nee ma massa. Comme que jigéen nga, dama laa jox défi, génnal ma jox la rendez-vous fu la neex nag. Du ma taxaw nag sa buntu kër, mais ci côté champ yi, ay côté Tour Eiffel, wala boo bëggee ñu dem 18e ci rakaay gi. Mais foofu sax day am àtte. Bu ñu demee 18e day am àtte, parce que am na ay africain. Kaa ñu dem ci champ yi nga xam ne kenn du fa nekk, ma daqaar sa ndey Jóor jéey, toj sa cottu ndey ba sa lëf loolu di siit, ma bàyyiwaat la nga ñibbi. Samedi man maa ngi Paris. Vendredi ci guddi laay dem. Xanaa neex na. Vendredi ci guddi laay dem. Samedi fajar dinaa taal sama live ne leen maa ngi nii. Doomu xaraam.
Nga nekk ci ginnaaw sa baxuur yooyu, boo ko bëggee jaay, tant que tuddoo Rox rek doo jaay say baxuur. Nga nekk ci ginnaaw di fay ay xale ñu may laay fal. Nga nekk ci ginnaaw rek, ku nekk nga fay ko. Kaay nga dëggal sa bopp. Bi ngay taf sama yaay ak sama papa dafa neexoon, xamoon nga ne yow duma la wàcc. Yow duma la wàcc benn yoon, mamaanaa baxuur. Damay toj sa cottu ndey ba su ma ci Yàlla jëlee sax ma xam ne dama doon jixaat. Parce que yow li nga ma def, xamuñu ku dóor ku fayu lañu xam. Sama yaay dafa dee tey, ca ëllëg sa sam papa gaañu, nga jël leen ñoom ñaar ñëpp taf leen di leen saaga. Bi sam papa, bi sama yaay nekkee ci lalu hôpital, nga commencé di ko saaga ba mu dee. Ma foog ne di nga arrêté, nga continuer di ko saaga. Tey nga ñëw ne yow dangaa bëgg a am jàmm. Duma la may jàmm, mama Baxuur. Damay toj sa cottu ndey heure bu ma yeewoo, heure bu ma xëyee, heure bu ma ko mënee, damay toj sa cottu ndey. Julli googu noonu nga julli, suñu borom du ko nangu, parce que ay néew nga taf, ay néew nga jàpp. Ngay julli naan ay Yàlla àtte. Yow Yàlla, yow moom moo la àtteeg nit ñi. Yow am nga xaalis mais kontaanoo. Ouzin Keita, am nga xaalis mais ku la xool dangaa mel ni médd. Am nga xaalis, kenn bugg la, def nga lu nekk. Am nga xaalis mais amoo joie de vivre. Fu ñu la fekk yaa ngi mer. Dama lay wax, heure boo xëyee sa digg la fal ndey, mamaanaa Baxuur, sa data ndey. Lii man mii, man maa la ko wax, faalew ma la parce que da nga bon. Julli ñaan Yàlla nit ñi, seede Yàlla. Julli ñaan Yàlla nit ñi, julli ñaan Yàlla nit ñi ngay def lu bon ngay def. Kuy xërëm suñu boroom àndut ak moom. Dem nga fii ba Joal Palmarin di ma sànni ay ngelaw kott ak lépp nga ma fexee sànni. Man jirim laa, aw ma ndey, aw ma baay. Yàllaa may aar, mënoo leen ci man dëjjaw ndeyam. Man nag sama fayu nag dafa metti, parce que bu may fayu day metti, fayu bee metti. Moo tax ngay wut wàllu, amatoo pexe, moo tax nga toog di julli. Man kii ma tooñ, ku jigéen kii nekk kattal sa ndey. Yàlla du nangu sa julli gi parce que da nga bon. Yàlla du mës a nangu sa julli ci àdduna parce que da nga yées. Barke Seydina Mohamed, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sa julli Yàlla du ko nangu. Li nga xola, li nga ma def danga koy wax waa TikTok bi. Li nga ma def danga koy wax waa TikTok bi. Sama adresse bu ñëwee ci TikTok bi, yow la. Yow laa yónnee ay cheveux, yónnee la ay collagène, di def lu baax, def ko ci carton, ñu xuloo, nga jël sama adresse, photo ko, dugal ko ci TikTok bi. Sama photo yaay bu ñëwee ci TikTok bi, yow la, mamaanaa Baxuur. Sama photo papa bu ñëwee ci TikTok bi, yow la. Sama yaay jabet feebar, ñu dagg tànkam, nga di ko saaga ba mu dee. Ma foog ne di nga arrêté, même pas 7 jours nga tafaat sama yaay di ko saaga ak sam papa. Nga ne yow man dinaa la bàyyi. Damay katt kattee sa lëfal ndey. Yow loo julli Yàlla du ko nangu. Yow néew yi nga tafoon ñooy toj sa cottu ndey, di daqaar sa ndey, nga nekk ci fitna. Ngay wër di maye ay gaynde ñuy katt sa ndey, ngay wër di faye ay 500 euros ñuy dëgg sa ndey. Baxuur bi toj na cottu ndeyam yàgg na. Ba baxuur ba tojee cottu ndeyam dafa yàgg. Bërki dem nga fay Adamo 500 euros naan ko dama bëgg nga waxal ma ci baxuur bi. Kaliphone, plateau boobu noonu nga toog, 500 euros nga ko fay pour nga toog fa. Foo toog da ngay fay, foo jaar da ngay fay. Chaque jour nga fay, chaque jour nga fay nit ñi. Nekk leen ci Rox. Kattal sa dëjëw ndey, yaag sa baxur yooyu. Man nawloo ma la. Yow loo mënti am tam du feeñ. Bari le barkelle ko gën. Man bari lew ma, mais man damaa barkelle. Aw ma dara de, mais Rox Rox ji foo toll danga koy dégg. Nit ñi bëgg ma te defaluma leen dara. Bëgg du force. Mënoo leen maa génnee ci xolu Sénégalais yi. Kala naxa katt ndeyam, mënoo leen maa génnee ci xolu Sénégalais yi. Da ngeen di jéem ba sonn bàyyi, da ngeen di jéem ba sonn bàyyi. Mais Kaliphone moom damay bàyyi ci nii wala mu bàyyi ma ci naa. Yow lan la? Xanaa yow danga ma nopp. Yow tojal sa cottu ndey fii nga jël sama numéro, woo ma téléphone naan man am naa sama compte 30 millions, am na taxi yu bëri yuy daw Sénégal, maa ko moom, am naa ay magasin yuy jaay téléphone. Kattal sa dëjëw nday talif Kaliphone, loo am man maa la ko ëppale. Sa 30 millions yooyu noonu nga am, 1 million Macky Sall, 3 millions Marème Faye Sall, Badara Gadiaga 1 million. Yaa ngi dégg, Lat Diop, Iliman Lam, Aziz Dia, ñoom la seen xaalis nekk ci biir. Parce que wayaankat nga, mànjaan nga, da ngay wër di yalwaan. Man ak yow duñu benn. Yow ci ay chantage ngay dundee. Ay diw fay na la, ñëwoon nga wax ci lii. Problème mu Baye Ndiaye bi keroog bi nga déggee Adamo ne encaissé na 1 million, xamatoo fooy teg sa tànk, parce que yow tam dangaa bëggoon a encaissé. Ci nga woowee allo Adamo, woo famille bi, allo woo naa Baye Ndiaye, ne na nii kattal sa ndey, nitu intérêt nga. Foofu nga toog noonu, ripaas ngay jël. Malick naa toj sa cottu ndey, téye ripaasam nga perte.
Malick ankay déedéet, Princesse Ndiaye, sarax leen ma rek, bu ma kenn tëyee, bu ma kenn tëyee, parce que man li ngeen ma bëgg a def loo loolu noonu man du man. Loolu noonu du man. Li ngeen ma bëgg a def loo loolu du man. Ignoré wu ma kenn, ignoré wu ma, damay défendre sama bopp ba fu mu yem. Man looloo ma jàpp, lii moo nekk vrai rox. Déedéet, parce que boobu ba tey yéen a ngi may téye naan ma toogal, bàyyil nangam. E du ma bàyyi Kaliphone Sall, damay bàyyi ci nii wala mu bàyyi ma ci naa. Yow dangaa tekki dëjëw ndayam, yow ngay jaamu tukulóor, yow sa data nday, yow nga ñëw ci Europe bi, xëyoo gontoo, sa moroom yi ñu ngi jàpp dem di julli pour mën a xëy dem liggéeyi, nga toj sa cottu ndey 20 heures ba tey yaa ngi mepp sa nguufaan sa koy yooyu toog di live. Maa la gën, gën sa ndey, gën sa baay, parce que man au moins am naa sagaru métier. Yow xëyoo gontoo, fayoo retraite, fayoo taxe. Te man nag, man daal Yàlla nag nattu na ma. Man daal ñi may cottal ñëpp ay cas social lañ. Ñi may cottal ñëpp kenn fayu ci retraite. Ñi may cottal ñëpp kenn tubaari kàlla fay ñu Krankenkasse. Ñi may cottal ñëpp yoruñu dëjëw ndayam. Yéen au moins maa leen tane, parce que man maa ngi liggéey di fay sama retraite, di fay samay taxe. Mais yéen fayoo leen taxe, di fayoo leen retraite. Kenn ki kaaf lay dundee. Kenn ki doomu xaraam ji mu ngi ëmb kooyam yooyu toog. Yow moo géet mi ngay yàq moo gën sa ndey, gën sa baay. Tojal sa cott ndey, moo géet nawloowu la. Moo géet dafa prouvé. Même bu dee sàcc sax, sàcc bu fier la, ndax sàcc bu fier moo gën ku mepp ay kooyam toog te xëyoo gontoo. Tojal sa cott ndey nga bàyyi moo géet. Sa chef boobu noonu di la fay sa ay gaynde ak ay 500 euros. Tey bu amee salon, moo géet moo tax tey mu am salon, ndax moo géet moo ko may fii ñetti gaynde ak benn universel. Mu xëy dem jënd ci benn coussin bu 900 euros. Sama kanam maa ngi toog, maa fekke la police bëgg, parce que fauteuil bi mu amoon doomi dañ koo sawa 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 saw ba weññi di ko bio. Mamaanaa baxuur, yow fu ñuy saagaa moo yow moo géet, yow waroo faa toog. Mamaanaa baxuur, yow fu ñuy saagaa moo géet waroo faa toog, parce que damaa fekke la police bëgg. Man damaa bëgg nit ku am ngor, dama bëgg nit kuy fàttaliku. Bi ngay def sa live pour rencontre yi fii, moo la njëkk a soutenir, moo la njëkk a may gaynde, moo la njëkk a may gaynde. Nit dangay am ngor. May wax mu ne ci commentaire yi naan vraiment je suis choqué. Kattal sa ndey, bul choqué. Tey boo amee salon bu baax, Yàlla ak moo géet la. Tey boo amee table à manger, Yàlla ak moo géet la. Parce que nag salon ba nag doyoon na waar de, fàtte xaju fi de. Salon bu ndaw bi te nga tegoon kooraa bi ci kaw mu tiim ko e doyoon na waar. Moo géet moo la tàqaleeg tubaari kàlla as coussin su ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Amoo woon table à manger, moo géet moo la may ñetti gaynde ak benn universel. Ak sama bakkanu doom maa ngi toog ci live bi, te pourtant maa fa toog te moo géet mayuma ko de, yow moom la ko may. May la trois gaynde lion. Booba TikTok du dagg xaalis bi. Lion bu nekk 500 euros la xaw ma, mu may la ci guddi gi plus de 2000 euros xaw ma 2500 euros. Nga retiré ko sa PayPal, xëy dem jënd sa fauteuil bu bees tàq, daal di jënd sa table à manger, jënd say chaise. Kooku ngay dem tey ñuy toccottu ndeyam di ko weer, nga nekk ci commentaire yi naan je suis choqué. Kattal sa ndey nga fay bor bi, wax ne boo amee salon Yàllaa ak moo géet la. Yow Kaliphone Sall, dayu moo géet saxala mu gën. Yow moo géet bu dee sàcc la sax, sàcc bu fier la. Tojal sa cottu ndey nga wuti liggéey te nga bàyyi nit ñi ngay kaa. Kaa yi may kaa mooy toj sa cottu ndey, dagg sa xol. Munoo maa digérer parce que ñoo bokk li ñuy def, parce que jeeg nga, da ngay ëmb sa ko yooyu toog di kaa ba bët set ba fajar. Kattoo sa jabar, ñëpp a ngi katt seen jabar guddi gii, ñëpp seen jabar yaa ngi écarté, ñu leen di bogg a jole lu neex. Nga toj sa cott ndey, mepp sa koy yooyu, tooga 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 toog ba sa tuun gi waw. Yow kenn dalaa nawloo. Kaliphone Sall, kenn nawloowu la. Sa data ndey, sa inaa duuxuru ndey, Kaliphone Sall, sa digg lëfal ndey, saa boo yeewoo man faalew ma la. Doomu xaraam nga mel ni dëmm. Kan moo gañe? Kattal sa ndey, jeeg bi nga doon ubbi nga, góor jigéen nga. Sa moroomu góor yi gisoo leen ci TikTok bi ñu dugg ci benn xuloo jigéen. Yow nekk góor jigéen ak nekk ubbi ak nekk ubbi let. Tu as un cul qui coule, Kali, tu as un cul qui coule. On te défonce propre, on t'encule sans vaseline, sec. Ton cul coule comme ça. Jeeg nga, dañuy kat sa ndey di la défoncer ci ginnaaw sans vaseline, sec. Doomu dëjëw ndeyam ji nga doon, yow kenn dalaa nawloo. Doomu sarab ndeyam ji, yow wuti woo liggéey, yow fayoo sa doom, yow sa jabar mooy xëy liggéey ba tuunam tàng mu jox la nga lekk. Yow fi nga dëkk ci këru social la, yow dangaa war a xas kenn. Man Dalifort maa ngi kattal sa ndey. Sa papa jaaykatu guro la woon Dalifort.
Sa papa jaaykatu guro bu doon wër doon sësu nit ñi la. Sa papa da doon wër di sësuwaate nii, feebar la defoon, da doon wër doon sësuwaate, jaaykatu guro la Dalifort, ñépp xam nañ ko. Kattal sa ndey, sa yaay dof la woon. Kattal sa ndey, sa ndey dof la woon, dof boo xam ne dañ ko doon jàpp muy daw. Yow tojoo fenn, jaamu tukulóor nga, doo tooroo do. Sa data ndey Kaliphone Sall, sa digg da lëfal ndey. Sa baay jaaykatu guro la woon digg Dalifort. Yow dangaa tekki dëjëw ndeyam. Yow li ma mën a faj, yow danga koo mën a faj. Doomu sarab ndeyam, am naa sama compte 30 millions, am naa ay taxi yuy daw. Ubbil sa lëfal ndey. Man mii maa la ko wax, te heure boo ko déggatee man mii, te nii laa la koy jàppoole nag, heure boo ma tuddatee ma génn ubbi sa lëfal ndey. Doomu xaraam, sa kooyu nooy yooyu ak sa yaram bu laccax, góor jigéen bi nga doon. Waxal nit ñi ne Bamba fépp, Bamba partout, moom Bamba sëy te mu nekk Italie, xam na li ma koy wax bu baax. Ubbi bu mag la mooy toj sa cottu ndey.